Àdduna wërngal képp nag ñu ngi jooy koom-koom yi nga xam ne nag yàqu na. Gambie nag bàyyiwuñ leen ci ginnaaw, ndax nag jàpp nañ ne réew mi ci boppam daal am nañ problème ci wàllu li nga xam ne nag moom mooy seen i koom-koom. Ci loolu nag nee nañu businessman yi nag ñu ngi jooy si yenn ci ay mbir yi nga xam ne nag gis nañ ne daal moo waral ba koom-koom yi nag muy daal di yokku. Ñu bari nag jàpp ne nag Covid 19, mooy jàngoro corona bi, ak i tamit nag mooy xeex bu am fo di xeex bu dox si diggante Ukraine ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Russia, bokk na si li jur nag li di jafe-jafe yooya. Waaye nag ñu ne loolu itamit nañ cee boole tax yi métti nga xam ne nag nee nañ businessman yi nag ñu ngi koy fayeekoo. Am na yenn local businessmen, maanaam ñi ñenn si ñoom ñi nga xam ne ay jula la ñu nekk ci réew Gambia. Ñoom nag bu ñu waxtaanee ak ñoom ci kàddu yi nga xam ne jot nañ ko wax, mooy ne daal bor bu set seen bagage yi ñuy jaay nag mu ngi yokku, te gisuñ ci benn pexe bi nga xam ne tey ji mën nañ koy lal bi war a mën a tax ba nag yooyu mbir nag mu daal di génn ci réew mi. Waa ji ñoo ooyee Ahmed Saliou Diallo, moom mi nga xam ne nag businessman la, dafay jënd bagage yi, daf ko dee jënd ci anam bu bari nag mu daal di koy jaay. Moom ci ay kàddoom wane na ne bor bu set nag bagage yi dafa dee faral, njëgam nag daf dee faral di yokku, ndax ci ay kàddoom mu ne jamono yële passé woon, boo amoon 10,000 dalasi, dafa amoon bagage yi bari ngay jënd, xeetu bagage yi bari mën nga koy jënd nga dellu jaayaat ko. Waaye nag léegi boo amee 10,000 dalasi, nee na benn xeetu bagage rek nga mën a jënd, ndax nag nee na nag prices yi moo nekk di yokku, maanaam daal njëgi bagage yi moom moo nekk di yokku ci réew mi. Waaye nag ki ñu ooyee Malick Cissé, moom itamit nag joxoñ na baaraam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Gambia Ports Authority, mooy buntu bu amee wàllu lii di port Gambia bi nag. Nee na foofu nag dañoo war a seetaat seen liggéey bi, parce que foofu gis na ne dafa am xat-xat bu fa nekk, ba tax na bateau yi su ñëwee ba teer, bala ñuy wàccee seen bagage yi léegoo léegi daf day jël ay fan yu gudd lool, te loolu nag dafay jur li nga xam ne nag moom mooy jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk businessman yi, ñi nga xam ne ñoo nekk di andi seen i bagage yi réew Gambia. Cissé nag mu ne lu mooy wax mooy nguur gi nañ seet li nga xam ne nag moom mooy seen i port bi, nañu fee ñu yaatal ko ba nga xam ne bateau yu bari mën nañoo teerandoor, su ko defee nag ñu mën a wàccee seen i bagage yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaay piis, ñoom mooy jaaykatu yére yi, ñoom itamit nee na jafe-jafe bi am nag ci wàllu koom-koom yi nag, ñoom itamit ñu ngi koy daj, parce que nag nee nañ ñoom seen i dund bi yëpp daanaka, wala boog ñoom seen business bi yëpp ñu ngi ko yaakaaree ci importation, mooy bagage yi ñu dugal ci réew Gambia. Ndax nag ki ñoo ooyee Omar Thiam moom mu ne daal bagage yi ñuy jaay ñoom, mooy yére yi ñuy jaay, piis yi le, bërëb bu set nag njëg bi dafay yokk te ñoom mënuñ see def dara. Ndax nag wane daal Covid 19 bi bu mu dooree, mooy jàngoro corona bi ak xeex bi am fële ca di Ukraine ak Russia, nee nañ nag dafa soppi li nga xam ne nag moom mooy dundinu nit ñi, parce que léegi dund bi dafa seer lool, te nag réew yi màgg yi sax ñu ngi jànkuwanteel jafe-jafe, rawatina réew yu mel ni Gambia. Jafe-jafe yooyu nag ñu ngi koy daj nag, comme ni ko xibaar yi nag wérale.